Ñun ñi ànd ak moom ca Matam, duñu bàyyi mukk Ousmane Sonko di sacrifier ak nguuru Diomaye Faye. Farba, il sera à Matam. Buñ koy convoqué biir Agnam, am na brigade. Moom moo ko construit en 2013. État du Sénégal moo fa affecté gendarmerie. Amul, parce que dëkk bi amuloon sécurité, 55 kilomètres moo amoon brigade. Farba jënd benn kër 52 millions en 2012, jox ko état du Sénégal pour mu dugal fa gendarmerie. Ñu dugal fa gendarmerie, mu toog ba 2013, mu jël ay terrain joxe ko. Jëndaat yeneen terrain ci topp, jébbal ko président Macky Sall pour ñu tabax brigade gendarmerie. Président Macky Sall ne budget 2013 bi wote wuñ ko ci. Mu ne ko léegi préparel ma lépp mu jaar yoon. Man Farba, en tant que opérateur économique, damaa bëgg a may tabaxu brigade bi sama waa gox. Farba jël 500 millions tabaxal ko brigade bi. Ousmane Sonko, xanaa CENTIF gisul lool? CENTIF gisul lool? Un opérateur économique qui fait des champs sociaux ba tabax une brigade gendarmerie de 500 millions pour sécuriser son localité. C'est la même personne boobu fa indi hôpital, sécuriser ko, defar fay forage. Ousmane Sonko kooku la ne moom: yéen waa Fuuta, dama koy jël yóbbu ko ci biir kaso bi. Ñu ne nag buy rey na commencé département de Ranérou, fa la barricade ba di commencé. Ranérou, waxuma la département de Matam Farba dëkk de. Fi barricade bi di commencé dina mat 55 kilomètres, dina mat 100, 200 kilomètres de Farba. Bu jógee Podor, su génnee Dagana, Dagana laa wax. Na commencé fa lay fekk barricade ñun waa APR, ñun nitu Farba yi, waxuma APR du parti. Nitu Farba yi. Su jógee Kanel, su jógee Tamba, Kanel, département Kanel lay fekk barricade. Ça veut dire que dañ ne ñun ethnie pël, nañu Ousmane Sonko rey ba nu jeex. Armée bi, fu pël nekkoon yor fa responsable, Ousmane Sonko jëlee na la fa. Administration, fu pël nekkoon am fa def, Ousmane Sonko jëlee na la fa. Tey jii nag ethnie pël lay bëgg a jël. Ousmane Sonko suñu nee bëggul pël yi, dañ ko teg ci lu leer.
Ah non, mais débat bi mën ko
Ah non, dama lay wax rek. Dafa ñëw arrêté hôpital bu Matam, bu Ourossogui. Dafa ñëw fekk ñu di ko tabax ba mu egg à 95 %. Ñun dañuy évacuer 300 kilomètres. Ousmane Sonko dem arrêté projet. Ñu am suñu aéroport war a yéeg, moom muy jël avion wàcc Ziguinchor. Macky Sall di ñu tabax aéroport ba aéroport ba piste de production pare, tour de contrôle pare, miiru clôture ba clôture nañ ko fekk si ci bunt bi, Ousmane Sonko arrêté aéroport. Ñu am ay tali, ñu defar pont yi, bitumier, defar organisation, def lépp ba mu des teg goudron li commencé Nawel dem ba Kaani, Ousmane Sonko arrêté. Ñu am yoon boo xam ne Macky Sall mu ngi ñu ko doon defar, mu ngi jógee defar na Aéré Seedo Ndulumaaji, jëlee Ndulumaaji dem ngi jëloon, ñu defar tali bi ba defar pont yi ba teg goudron bi, Ousmane Sonko ñëw arrêté. Ñu am yoon boo xam ne mu ngi jógee Oréfondé, entreprise bi installé na ba commencé di def voie de bi oto yi di jaar, Ousmane Sonko dem arrêté ko. Arrêté université Souleymane Niane bu Matam, ñu ne ko woon 2025 la war a pare, mu ne 2026 la war a pare. Yokkal ñu ci un an. Ñu pare waat yoon bi nga xam ne moo jóge woon Agnam war a dagg digg département Ranérou ak Difa, mu arrêté ko. Yoon bi nga xam ne moo jóge Bokki Jàll Pété Jaar Bokki Jàll boo dëgg, mu arrêté ko. Léegi comment il fait Ousmane Sonko signé ordonnance 50 et quelques milliards yóbbu Ziguinchor, Diomaye ñëw def plan Casamance, ñun Fuutanke yi nga arrêté suñu projet, génne suñu nit ci administration bi? Tunkara ne na barki dem am na kenn koo xam ne dañ koo dàq port. Sant pël la am moo tax ñu dàq ko. Dañ koo dàq ba pare doo ko xam ne dañ ko dàq ba pare doo ko xam ne Pastef la bokk. Kon c'est dangereux. Te Tunkara bi bokk ci ñoom ñoo ko de. Tunkara bi nekk Amérique moo laay fox ko. Nee na am na ku ñuy dàq ci port bi, sant pël la yor moo tax ñu dàq ko. Ñu dem keroog rek, ñu dem am ay Haalpulaar yu nekk ci Fuuta, seen benn oto douane di ko contrôler. Ñoom ñuy waxtaan ak douanier bu ne leen seen nguur jeex na, yéen pël yi seen nguur jeex na.
Mais débat bi
Léegi dama ne ah non, débat bi dama ne c'est sérieux. Xam nga dañ Ousmane Sonko dañoo def lu sérieux, ñu di ko muñ. Administration dañ naan boo wàccee nit da nga koy affecté feneen, kooku garaaw. Boo wàccee nit da nga koy affecté feneen, garaaw. Xam nga lan lañ dul d'accord? Wàccee nga nit, affecté ko feneen, loolu amul benn problème. Mais luñ dul d'accord nag, administration armée bi nga def ci li la arrangé, nga wàññeekuwaat xëy toog fee rek daal nañu yéen kët seen waa ji nga xam ne mooy survivre département bi, mooy seen homme social. Tey ji boo demee ci département ba, Ablaye Wale Ndiaye ay forage lay tabax di dimbali nit ñi néew doole. Arona Moussa Dia day tabax yi forage, tabax hôpital, dimbali nit ñi néew doole. Kii Kalidou Wagué Babal Ndiamde, même chose que noonu lay def. Ay opérateur économique yu nekk ci foofa di dimbali nit ñi néew doole. Fuuta dañu mas a dépendre seen bopp. Dañu leen sàggane woon ba Macky Sall ñëw. Ci nguuru Macky Sall la Fuuta di commencé gis boppam. Ousmane Sonko nag ñu perdre pouvoir, mu delloo ñu lu ñu yenn régime yi doon def, nous disons non. Ousmane Sonko bu fekkee ne procédure urgence la ko bëgg a def ndax liquider Farba Ngom, bu ñu rayul ba ñu dee, du liquider Farba. Ñun bu ñu eggee Matam, dinañ fa jiitu Farba.
Dem gas ay bàmmeel ci armeel yi. Ba buñ commencé combat bi.
Loolu révélation.
Da buñ demee armeel yëpp dañuy gasi bàmmeel. Buñ commencé combat bi, góor ñëpp ci terrain bi la ñuy nekk. Mag ñi lañuy seet ñu diñu julleel kenn suul, jigéen ñi dañuy suulal armeel. Ñun suñu bu mënee massacrer askanu pël, foofu lañu jëm, parce que ñun nous vers le en combat.
Non, mais Ablaye nag, débat bi buñ ko tourné jëm ci mbirum ethnique, pël la ak soose la ak naan, parce que là.
Ousmane Sonko moo taxawoon ne Macky Sall bëggul joolaa yi am bëgg ne Macky Sall.
Non, c'est des discours politiques yoo
Ah, discours politique la, mais discours politique la. Macky Sall moo taxawoon ne Macky Sall bëggul joolaa yi. Taxaw daal ne Macky Sall bëggul waa Casamance, te Macky Sall defar na pont Sénégal Gambie. Macky Sall defar na inter les régions du sud, da ko defar ay tali ba génnee ko jawbe, ma ne ba génnee ko jawbe Tamba. Léegi nag damay defar autoroute boo xam ne dafay dem Tamba. Léegi comme Ousmane Sonko moo doon opposé, am fitu ne Macky Sall dem, te dama koy laaj, am na Ousmane Sonko, maa ngi koy laaj benn paa bu ñu affecté woon Matam, ab paa boo xam ne dañ ko affecté woon Matam, mu violé fa, ñu dàq ko ci administration bi. Ñu ñëw maar Ziguinchor, coow loolu topp Ziguinchor ba am benn massacre, benn pël am fa. Paa bi demoon réunion Kaolack, xuloo fa ca réunion, dugg cette place di ñibbi Ziguinchor, ñu malaise ci yoon, ci oto bi dee. Ka kooku kan la? Kooku rek laay laaj kan la. Kooku laay laaj kan la. Le problème de Ousmane Sonko ak le ni pël, duñ ko bàyyi ça ne passera pas. Pël yi ci Sénégal lañ bokk. Fuuta pël kese nekku, pël nga fa, soose nga fa, soninke nga fa, ay olofa nga fa, te am na ñu faral Ousmane Sonko te nekk Fuuta. Comment il fait que mu ñëw arrêté, acharné wu parce que waa Fuuta du ma fa gañ? Ça veut dire que dañ ne saaga yàkkamtee xeex la. Saaga laa wax, yàkkamtee xeex la. Man dama ne procureur nag ak ministre de la justice, man Ablaye Ndiaye maa ne bis boo leen ma convoqué, yóbbu ma audition, garde à vue 3 jours, dama leen ñaan, bis boo leen ma jàppee, teg ma devant tribunal, man Ablaye Ndiaye dinaa wax samay avocat nañ ma may ñu diffuser argument yi ak jëfi Ousmane Sonko 2016 ba léegi. Je le dis devant les maisons de juridiction, ngeen tëj ma, perturbé wala ngeen def ma kuluna, ray ma, man foofu laa teg combat bi. Farba suñu bakkan la ci rek.
D'accord, loolu lépp xëy Kuluna.
Kuluna laa wax. Kuluna, xam nga kuluna bee day agressé. Ñun kuluna Sonko, nguurug Sonko ak Jomaay ak kuluna Fuuta la ñu yor.
Non, mais ça c'est trop nag, parce que vu que dañoo nekk ci dans un état de droit.